Lay dagg lien bi.
Dëgg la de.
Dootul am na ñu xam ne léeg-léeg boo àndeek ñoom ëpp leen taraanga.
Ëpp ngeen teraanga.
Cim fecc.
Waaw.
Daf leen di jaral ñoom dootuñu feccati woo la. Du ñu gis programme ba woo la. Du ñu amati sédd la parce que dañuy yaakaar ne da nga leen di raw. Amul woon ci Aziz ak Nabou.
Dëgg la.
Léegi Nabou, benn taxawaay la waroon am.
Mooy.
Am benn bët. Nabou nag bi mu nekkee ak Aziz Dabala, Abdou Aziz Dabala, dafa am ñaar, pour man dafa am ñaari bët, mais bu gisoon benn bët bi mu war a xoolee, du beneen bët bi du xool ba muy gis li lii nii nga xam ni am na. Xam nga tey Nabou ban bët la waroon am ci moom?
Mooy.
Mooy ni Aziz Dabala mii maa ngi ànd ak moom te mooy sam patron. Ma am ay natt yu ma gérer ci dëkk bi. Di ko teggil ay nit ñuy tekki di représenter ci dëkk bi dara. Kon Yàlla demoon na ba genn wàllu dëkk bi am na ci lu xam ni Nabou Leye ku ko defoon kilifa, Yàlla defoon na ko kilifa. Bu deful woon boppam kilifa, Yàlla defoon na ko kilifa. Parce que boo mënee dajale ay natt million di ko teggil ay nit ñuy jëriñu, di leen jox, yor sa oto, yor sa ndey, yor sa baay ba pare. Nabou bu fekkente ni dafa laale, dafa am côté boo xam ni daf ko wax ba pare dellu si juum. Xanaa am loo na Nabou tari na lii, daf ko tari lii ba pare daanu ci.
Maanaam su ma la déggee da ko tari, maanaam toog na ba xoolaat ko ba pare daanu ci. Loolu
Non, daf ko wax balaa mu ciy daanu.
Ci lan?
Xam nga benn bis bi ma ko njëkkee gis mu ne moom, bi mu amee 15 ans la am doom.
Waaw.
Bi muy am doom sax ci benn pantere la amee doom.
Waaw, loolu moo ko wax.
Nee na bis boobu papaam dafa mbëkk bunt bi ndax tiit.
Ndeysaan.
Kon nekkul woon ci condition yu baax. Am na wala amut? Léegi ki nga xam ne sa papa moo la gisoon tiit ba yaakaar ni yow sa bakkan mun naa des ci loolu nga nekk.
Ndeysaan.
Yàlla dem ak sa papa ak sa yaay ba yow loolu dañ ba changement am ba teraanga di génnee sa loxo ngay teral sa ndey di teral sa baay. Papaam bi muy mbëkk miir bi, bi muy mbëkk bunt bi, dafa yaakaaroon ni kii condition yi mu nekk bakkanam mën na ko ci ñàkk.
Bunt bi, waaw. Ndeysaan.
Am na wala amut? Léegi Yàlla nag ne ko déedéet, des na de, kii du ñàkk fii bakkanam de, te dina dem ba di la teral. Mu dem bay teral ndeyam, di teral baayam, di sos ay natt ba Aziz Dabala bi nga xam ne mooy patron bokk ci natt bi.
Teral baayam.
Kii Abdou Khoudia, ku tuuti doy lépp du la doy.
Dëgg la.
Tuuti la tuuti. Bu la lépp du la doy. Léegi Nabou di Aziz mooy patron, mais koom-koom bi ci Nabou la ëppee.
Waaw.
Léegi kon lan moo jaral Nabou pour nañ ma ko xoqatalal? Ban xoqatal lay doon?
Moo jaaxal ñëpp.
Léegi ci xoqatal boobu
Lënkital na ci xelu ñi nga xam ne sénégalais yi ba tey kenn xamul comme ni ngay wax.
Waaw, mais ci xoqatal boobu, pour man nekkul woon xoqatal Aziz la doon xoqatal.
Waaw.
Mooy feebar bi nga wax ni.
Waaw.
Famem ak képp ku bokk ak moom, moom la xoqatal nii. Xoqatul lu leen sax, da leen a tiital.
Maanaam xoqatal bi dafa dem ba laal fameem.
Non.
Actuellement nii.
Waaw, yéene.
Waaw.
Yéene dëgg. Balu teng si la, boo ko dóoree ci miir sa kaw lay dal.
Ndeysaan.
Bien vrai que ñee ñàkk nañ seen doom, duñ ko gisati. Mais est-ce que moom si dundam dina continuer di représenter li mu daan représenter?
Déedéet. Naam, Aziz lañ rey Jimbori, mais booy xool métit bi carrément ci famille Nabou Leye la, parce que ñee xam nañ seen doom génn na àddina, xam nañ ñi nga xamante ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo ko rey, mais ba tey yaayu Nabou ci jaaxle la nekk, dafa mel ni ñoom ñoo gën a nekk tamit aussi ci Waaw.
Waaw, parce que xam nga tey jii, Bu dee Nabou li ñuy wax dëgg la ci moom.
Moom.
Est-ce que xam nga Aziz lañ suul, Aziz moom lañ suul du?
Waaw.
Nabou mooy dox. Mais du noonu de. Est-ce que xam nga Nabou lañ suul, Aziz mooy dox?
Dafa def contraire.
Non, xam nga Aziz nii.
Waaw.
Nit ñaa ngi jël ay taraanga di ko yóbbul ndayam. Comme bi mu doon dund li mu doon def.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais Nabou, est-ce que taraanga yi arrêté wul?
Dëgg la de. Waaw.
Dund sa taraanga arrêté, mais dee nga. Ba pare nit sooy dund, ñuy am luñ lay waxal te nit ñi léegi souvent boo defee dara duñ ci sédd dogalu Yàlla, dañ naan yaa ko def.
Dëgg la.
Léegi yaa ko def, yaa ko def jooju ba pare. Lii ñuy def nii. Te gis naa ni Sénégal ku rey nit dañ lay delloo siwaat, ngeen jaar fi ngeen jaaroon ñu filmer ko.
Waaw.
Léegi sa cassette kañ lay effacé wu? Ba pare ma ni Bi mu amee 15 ans, fi mu tolloon moom, foofu la doomam toll.
Doomam ji.
Waaw, léegi ndax moom doom ji dafa war a dund sans yaay?
Ndeysaan.
Moom doon na dund ak yaay si metti metti ba.
Metti metti ba dëgg.
Doom bi mu bàyyi, est-ce que dina dund, dafa war a dund sans yaay? Gis nga nit soo boo xasee am njaboot, moomatoo sa bopp.
Dëgg la.
Soo amee yaay, moomatoo sa bopp. Soo amee papa, moomatoo sa bopp. Soo amee famille, moomatoo sa bopp.
Da nga war a sóor lu bari. Vraiment.
Lépp looy def, da nga ci war a xalaat sa famille bala nga kaa def ba pare.
Da nga ko war a sóor.
Mais lépp looy def ni suma ñi leen resuma leen, boo paree xam. Sama gis-gis, Nabou, ñi koy ji muy miim rek, looloo njëkk di gàcce.
Yow la wala du yow, mu ne déedéet.
Même bu nekkul moom, gàcce la quoi, si sikki sàkka, sikki sàkka bi, sikki sàkka. Ba pare sécurité Aziz Dabala. Est-ce que xam nga si Nabou la nekkoon?
Sécurité am.
Waaw, sécurité Nabou si Aziz Dabala la nekk.
Waaw. Lan moo tax kon mu?
Parce que da nga daan gis Aziz nee na daf Nabou dama yàgg ak moom bañ toll fii.
Waaw.
Ay nit bëgg ko nangu sama loxo, duma ko nangu. Ñaata yoon la ko Aziz def?
Ndeysaan, waaw. Presque émission bu mu def génn na wax loolu.
Waaw, loolu dafa sécuriser Nabou.
Nabou pour.
Léegi Nabou, bu doon ne moom dafa bari lu muy wax ni Aziz Dabala mii balaa nit di jaar di jël ruuwam, sama bos lay njëkk a jël.
Jaar ci man.
Est-ce que gaa yooyu dinañ ñeme Aziz ba am fitu audace dugg ci biir kër gi bay am lu ñuy def?
Wallaahi. Wallaahi.
Parce que moo leen libéré. Bu dee loolu moo ko wax, moo libéré gaa yi. Mais moom doomu bu ne woon nii. Xoola Nabou Leye, bu fekkoon ne day nekk ci appart, day nekk ci appartement bi te waxul gaa yi loolu.
Ne waaw, loolu ci bañ bañu ma ko ci. Waaw.
Gaa yi bu ñu bëggee dugg def loolu, il faut ñu sóoraale ni gaa yi, est-ce que bu ñu koy def Nabou du ñu fa fekk?
Loolu woo nekk seen pensée. Dëgg la de.
Waaw, seen xel ba nga xam ni duñ ko mën a def.
Tout à fait. Waaye yaay wax lu yaay wax lu waaw.
Mais ñoom bi ñuy dem defi, dañoo jàpp ni fii ki nga xam ni mooy kiiraayu Aziz Dabala, kooku sax xëy na bu dee li ñu wax am na, moo leen jox feu vert ak fit buñ demee defi.
Am na solo. Waaw.
Tey jii buñ ñu gisee ñun ñaar ñuy ànd te ku la laal laal ma.
Ñuy ànd. Waaw.
Yaa ngi dégg, ku la laal laal ma. Léegi bu la nit bu ma toogee fii daan ne Abdou Khoudia, yow de actuellement nii boo tooñee Cheikh Omar, bu la fi fekkee sama yoon nekku si.
Waaw. Waaw.
Day may fit pour mu ñëw si yow.
Pour mu ñëw ci yow, dëgg la.
Mais tey su ma toogee si émission bi ma ne Cheikh kii Abdou Khoudia, Cheikh Omar bu fekkente ne loolu muy waxanteeg yow ñëw na fii si émission bi dugg fi.
Abdou Khoudia.
Bu dalee sa kaw ma dal si kawam. Cheikh Omar du am fitu ñëw.
Dëgg la de.
Xoola Yàlla, kenn ku nekk asaka nga si sa moroom. Mooy dañ ma lay xoolee, dañ naan non, Abdou Khoudia am na grand bu muy àndal.
Waaw. Bi muy àndal.
Chaque instant day ñëw. Yaa ngi dégg? Est-ce que grand boobu bu ñëwee du indi jafe-jafe bi?
Dëgg la.
Abdou Khoudia, lu la Cheikh Omar yab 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 yab, du ñëw parce que daf may sóoraale.
Day xalaat ni Jimbori mi ngi ci côté Abdou Khoudia.
Waaw, xanaa am loo kër Aziz Dabala bi gaa yi di dem.
Waaw.
Mbokkam yooyu tamit, wax dëgg Yàlla, nañ ko wax te dee.
Waaw.
Est-ce que ñooñu Aziz bi mu nekkee ci kër gi, est-ce que daa nañ seet si Aziz?
Déggoo lu frère am bi wax?
Waaw.
Waaw, moom nee na xamuñu fa Aziz dëkk.
C'est ça.
Waay.
Léegi dama lay wax benn affaire. Bu doon frère am bi dañ fay jaabante, jigéenam yi di fa jaabante.
Waaw. Waaw. Waaw, dafa ñëw chaque jour, waaw.
Léegi jaabante boobu, xam nga xanaa am loo léeg-léeg nit day dëkk foo xam ne dañ koy indil ndékki, indil ko añ, indil ko reer.
Andi ko añ.
Xam nga lu muy kii?
Waaw.
Si distance su saay-saay bi ci xa bopp saay-saay bi, danaan diggante bi léeg-léeg dañ koy indil añ, après dañ koy indil reer, dañ koy indil ndékki.
Day am xalaat. Añ.
Kon lu bon def la lu bon du fa xaj.
Kon Jimbori, su ma déggee, nit ki lu mu siw siw dëkkuwaayam dafa ay mbokkam lañ fa war di ñëw, pas chaque jour, mais des fois ñu fi ñëw pour leneen bu mënee xew ñu xalaat ne est-ce que mënuñu faa fekk mbokkam.
Waaw, sikki sàkk boobu foog mu am ci fi ñu ko defee, naka la tuddati?
Technopole.
Technopole.
Waaw.
Technopole da ngaa foog amul sécurité.
Bien sûr.
Am na sécurité de. Mais xoola suñ la ku lal bagaat ku lal waxtaan foofu.
Maana may ñu, waaw. Maana la, ok.
Ah bon.
Waaw.
Oui ma xoola ma ni sécurité.
Maanaam may ñu tuuti ñu dem, ok.
Waaw.
Waaw.
Léegi sécurité, est-ce que xam nga yaa koy jox sa bopp? Waaw, yow yaa koy jox sa bopp, nit ñi jox la ko.
Dëgg la.
Tey jii su ma ñëwoon dëkk foofu, dugg ci nit ñi, ku nekk ma xam ko.
Waaw.